Wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, mbokk Kamal Sène TV, di ñëw ak yéen ci suñu deuxième élément bi nga xamante ni mooy al oustaz Ahmad Badiane. Al oustaz Ahmad, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Shukran Oustaz Diouf, am na solo trop, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon balaa ñuy jox
Macha Allah, di am contentement bu baax ci teew bi nga xam ne
gërëm képp koo xam ne teew waaye rawatina ku demee ni maar, ku demee ni al Oustaz Sakho, ku demee ni Oustaz Kader, Oustaz Niass.
bi nga xam ne mooy seen Kamal
Waaw kay, al oustaz Ahmad nga xamante ni jaar na fii ci Madar Ulumi Dina raqmu xam sa caare, nekk bokk ci xiirij yi. Ñu ngi lay laaj, al oustaz Ahmad, yéen xiirij yi nga xamante ni ñoo def génn fii ci Maadu Thiaré, yéen a ngi am benn groupe boo xam ne yéen a ngi ko tuddee Daaru Ulumi Diin ci kanam. Ma lay laaj, Daaru Ulumi Diin ci kanam boobu moom lan lay liggéey ak tamit xalaat boobu ci kan la génne?
Macha Allah, Seyda Amina, ci question bu am solo bi nga xam ne laaj nañu ko.
Guddi gi incha Allah dafay
Ñi nga xam ne dañoo jaar ci maat bi, jàngee fi ci maat Daara Ulumi Diin raqamu xam sa nekk fii ci Thiaré, waaye ñu gannaaw bañ fi génnee, ban taxawaay lañ am ci maat bi? Ñu ngi lay wax ne la ñi nga xam ne jaar nañ ci maat bi, jàngee fi, wëlbati ko génn, nekk ci yeneen activité, seen taxawaay yi nga xam ne am nañ ci ko ci maat bi, taxawaay yu rëy la, mais taxawaay yu am solo la. Incha Allah danañ leen indi ay bayaanaat, waaye njëkk loolu it dañuy am contentement bu baax bu rëy ci teew bi nga xam ne teewaat nañ ko ñëw fii ci maat bi, ndax wax dëgg Yàlla mën nañoo wax ne maat Daara Ulumi Diin raqamu xam sa fii ci Thiaré, ñun mooy suñu maskatu rasi, mooy lépp lu ñu xam Yàlla nga ko dogal ñu ngi ko xamee fii, lépp lu ñu fàggu Yàlla nga ko dogal ñu ngi ko fàggoo fii. Suñ demee ba am benn kalima boo xam ne ñu ngi koy dégg tey, ñu koy garaatale muy al oustaz, gannaaw Yàlla ñu ngi ko amee ci maat Daara Ulumi Diin raqamu xam sa Thiaré. Gannaaw nag bi Yàlla defee ñu jàng fi, wëlbati ko génnee fi, nekkaat ci yeneen activité, dañoo xalaatoon ci njiital élève bu baax bi ñu tuddee Abdoulaye Diallo ne yan pexe la ñuy def ba suqali sunu maat ba nga xam ne ñun fa lañ jaaroon jàngi, nga xam ne daal du nekk ci ñi nga xam ne dañuy jàppee maat ba comme isel. Loolu mooy lan? Ab yéegukaay la rek, suñu yéegee ba yegg fañ bëgg a yegg, dañ koy wéet nee. Ci lañ xalaat ne léegi dañuy so former benn groupe boo xam ne dañ koy tuddee Daara Ulum Diin raqamu xam sa ca kanam. Ci lañ waxtaan suñu biir, ku mel ni ñoom Moustapha Touré, macha Allah, nekk rais saabix, ak si Baye Cheikh Niang ak mboolem a'daul majmo, ne naka la ñuy def. Bokk na ca lañ waxtaanee, lañ dëppoo woon mooy chaque fin de mois képp koo xam ne nekk na ci groupe bi génne ci li ko Yàlla wërsëgal, ñu tuddee 500 francs, ñu daal di ko envoyé ci rais saabix si Moustapha, mu daal di koy dajale. Macha Allah, def nañ ci ay weer yu takkoo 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 takko ba sax tey yaakaar naa boo ñëwee fii ci maan Daara Ulum Diin raqamu xam sa Thiaré, masrubaat yi nga xam ne yaa ngi ko fi doon gis, lépp li ci ëpp mu ngi jógee ci gaa yi. Kon ñi nga xam ne daal génn jaar nañ ci maat bi génn fi, taxawaay boobu daal moom lañ ci am. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci seen rôle yu ama ama am am solo. Seen mébét yëpp daal mooy naka la ñuy def ba former benn kees boo xamante ni bu ëllëgee lépp loo xam ne maat bi soxla na ko, suñ ko mënta def en 100 % yi, danañ ci def 50 %. Kon taxawaay bi daal lañ ci am, Seyda Amina.
Macha Allah, al oustaz Ahmad Badiane, ñi ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ci kees googu nga xamante ni mboolem kii ji génne fii ci Madar Ulumi Diin raqmu xam sa moo ko organisé si génn xalaat bi génne ci al tilmise bu ñuy wax Abdoulaye Diallo. Kees googu nekk mbir moo xamante ni nag mbir mu ama am solo, ndax dégg ngeen Seydi Ahmad leeral yi mu si def, leeral yu am solo. Waaye Seydi Ahmad, ba tey duñ la bàyyi, dañ lay laaj yow naka nga doon dundee fi ba nga nekkee ab élève fii ci Madou Thiaré, naka nga doon dundee ak lan moo la gën a marqué daal ci sa nekkin fii?
Ah, macha Allah, Amina, laaj nga ñu loo xam ne dinañ sawar lool ci tontu si, mooy naka lañ doon dundee fii ci Thiaré. Thiaré moom dafa nekk buqaa boo xamante ni saa buñ fi wàccee rek daa am leneen lu ñuy yëg, ndax dund nañ fi ay guddi yoo xam ne taarix du ko fàtte mukk ci bépp fànn nag. Macha Allah, Yàlla boole woon ñu fi nit ñoo xamante ni ay nit ñu baax lañ, waaye nit ñoo xamante ni nit ñu bëgg xam-xam lañ. Niñ fi doon dundee lenn lañ mooy Sunu wayjur, macha Allah, ku Yàlla natt woon ci mu bëgg xam-xam la, moo gisoon ak mudir, mu am ñu ko expliqué ci wàllu mbiru jamee bi, mu daal di ñu jël teg ñu ci loxoom. Biñ fi ñëwee it, lépp loo xam ne amoon na yéene wala amoon na mébét, bi ñëwee fekk nañ ko fi. Ndax maar Thiaré moom, ku ko dégg tamit gis nga ko, wala ku ko gis tamit dégg nga ko, ndax maar la boo xam ne ñi fi nekk ñëpp ay boroomi xam-xam lañ, mais ñi fi nekk ñëpp ay tànneef lañ, ay xiyaarun minal xiyaar yi. Li koy dalil mooy amut kenn ci ñoom koo xamante ñëw na fi rek lu dul ne génération ba nga xamee ne bokkoon na ak ñoom classe, ràññee nañ ko bu baax. Ñu mel ni ñoom al oustaz Kébé, macha Allah, mi ma fi jiitu, al oustaz Sabion, al oustaz Cissé ak ñeneen, al oustaz Tunkara, demeen demeen ñeneen ñi demeen ñooñu nga xam ne ay kàngam lañ woon, ay borom xam-xam lañ xam ne ku nekk ci ñoom jamono ji fa mu nekk mu ngi fa toog di ballal façon xam-xam yoo xamante ni néew na nga gis ku koy ballal. Kon daal ñu ngi lay wax ne sunu dund ci Thiaré nii lañ fi nekkee woon, jàng, fexe góorgóorlu, xam ne ne xam-xam mooy doxal lépp. Réew mi it pour ñu considérer ci leen ni faaw nga jéem a nekk borom xam-xam. Loolu nag fa lañ jëloon teg ba tax na góorgóorlu nañ ko waree woon, xamee wuñ ko, mais nag am nañ ci fàggu. Kon daal lii moo doon suñu dund ci Thiaré. Li ñu ci marqué nag bëri na trop, macha Allah. Bokk na ci la ñu gën a neex mooy firqatu tan bi nga xam ne ma mën na wax ne bu ñu ñemee taxaw ci yenn majaal yi di fa am luñ fay wax, gannaaw Yàlla ñu ngi ko jëlee ci firqatu tan bi boobu nga xam ne moom it suyee na rôle bu ama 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 am solo ci tund wi, ci takk win ay nit ñoo xamante ñu ngi leen di dégg fu nekk ci alam bi, ci taklimu luga arabia, waaye ci ay uniyatul arabia, ci yeneen xarakaat yoo xamante ni kenn du ko fàtte. Kon daal lii mooy suñu dund ci Thiaré, Seyda Aminata.
Waa Kamal Sen TV ñi ngi am kontaan ak mbégte di kontaan si suñu invitation bi nga xam te ni mooy al oustaz Ahmad Badiane. Waaye nag ñi ngi leen xamal ba tey ne Fosco bi ñi ngi si ba tey, waaye dara pareegul. Ñi ngi leen di jox di daje ci guddi gi incha Allah, ànd ak firqatan bi, te lépp nag fii lay xewee ci Kamal Sen TV. Mbokk yi kat, kon bu ko kenn tardé incha Allah.